Kon ñu dem ci Papa Ngagne mi tontu gaañi. Kon Papa Ngagne tontu na lenn ci patriote yi jëloon baayam di ko wëndeel, daal di ko tontu. Bu mu ñëwee nag, am na wàcc laajte wu yaatu mu leen jagleel ba pare dénkaale ay kàddu Ousmane Sonko ci réew mi dellusiwaat.
Na xanaa sañ naa ko wax ak le premier ministre du Sénégal muy Ousmane Sonko. C'est vrai que conséquences yi xam naa ko, parce que boo nee le premier ministre ngay waxal, xam nga ni amatuloo affaire ak kenn ku dul moom directement. Am nga affaire kon ak keneen ku dul moom directement, moom le premier ministre Ousmane Sonko. Li ma bëggoon na ko wax mooy man na ma déglu, bu ma fay, bu ma fal, na ma déglu. Mi ngi fay ay nit di leen fal, te li ma ko defal ñoom defaluñ ko ko. Li may wax ni lu factuel la, ñi ci mën a teg loxo bari na, te bu wax ko jotee dinañ ko wax. Mi ngi fal ay nit di leen fay, te li ma ko defal defalu leen ko. Man donc na ma déglu rek, may ma nopp bu baax bi laa soxla su ma ko joxee. Li ma bëgg a njëkkee ci loolu mooy wax yi nañ ci génne bàyyi coow li, nañ ko yemale ci suñ biir, parce que bu ñu demee ci bàyyi yi du baax. Donc loolu aussi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Man nag sama cas sax compliqué wul, man fierté laa ci am bu am solo. Li ma ko bëgg a wax mooy gàcce la ci suñu démocratie, moom mu incarné, bokk ci ñi incarné état bi, ñuy jàpp ñi ñuy jàpp ci ay délit d'opinion. Gàcce la ci suñu démocratie. Man dama jëlale kaawu Abdou Nguer, jëlale kaawu Assane Diouf, jëlale kaawu keneen ak keneen, mais man ci lim ma jaay moom Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla te ma sañ ko nag, parce que dafa ma jaay loo xam ne mooy justice. Loolu la ma jaay, jaay ma maandu, jaay ma dëggu. Looloo tax ma jàpp ni ma waxoon ni kenn waru ko woon jiitu ci bi ñuy bëgg a jàpp kii nga xam ni mooy Badara Gadiaga, parce que ni nga xam ne noonu la ko amee, noonu la amee lu ko naqari ci rabat d'arrêt bi ba wax ko, noonu la waroon ñaawloo lii ñu teg Badara Gadiaga ba jàpp ko. Parce que li ma waxoon laay wax ba tey, donte atte boobu féete na boor, ndax li ci xew ñëpp xam nañ ko, mais damay défier ñëpp nag, moo xam homme de lettre la, moo xam nitu yoon la, képp koo xam ne tekki nga corruption à la jeunesse ca prétexte ba ak ca contexte ba, da ngay dem kaso. Ku ko tekki rek laa wax, corruption à la jeunesse, ku ko tekki ca prétexte ba ak ci contexte bi, kaso nga jëm. Donc ci délit d'opinion yi, vraiment dama bëgg taxaw ci xeex ko. Loolu ndamam lay doon moom Ousmane Sonko. Parce que itam débat bi dafa war a jax. Mënuloo ñi nga xam ne dañuy wax lu la naqari ñu dem kaso, ñi nga ànd ak yow nga ne leen bu leen dem ci yenn débat yi, mais boobaa débat dootul amati. Fan la débat di am? Kon ñun lan lañ fiy defati? Ñi d'accordul ak yow ku wax dem kaso, ñi ànd ak yow nga leen bu leen dem ci débat yi. Mais alors léegi fan la ñu jëm? Te man ma xam ci ñi ànd ak yow ñoo xam ne débat rek lañ xam. Man Yàlla def ma révélé ci ñu bari ci Pastef fii ci plateau bi, xam leen, nga xam dama daan def ak ñoom, damay def ak ñoom émission di leen xool ndax yéem guñ may yéem. May xool plateau yi ay jeunes yoo xam dañ lay défendre. Mais dafa jaadu ñoom ñu génn ci kaso bi, ñu dem ci débat yi, ñu effacer leen ci plateau yi te bañ leen effacer feneen. Loolu mooy li logique, man loolu laa jàpp, parce que xam naa ni am nga ñu xereñ ñu mën a def loolu. Ousmane Sonko, loolu dama la koy ñaan nga fexe ba ñii nga xam ni ci ay procureur moo autosaisiru, ay autosaisine. Soo gisee ma la koy demander, c'est parce que ku ne xam ne ni autosaisine exécutif am na ci wàll. Dugal ci sa loxo, ñu bàyyi leen débat bi jax. Man wóor na ma ne bari na ñoo xam ne bu ñu jàkkaarloog Badara Gadiaga, mais raag ak moom ci débat. Bu ñu jàkkaarloog Abdou Nguer, la même chose. Bu ñu jàkkaarloog Bachir Fofana, la même chose. Moustapha Diakhaté idem, suma papa boobu nga xam ni gaynde la, Moustapha Diakhaté. Mbiru Farba Ngom, li ma ci waxoon du ma ko dindi. Médecin bi xool na ko, nee na na génn kaso. Léegi waxaat nañ ni léegi ñetti médecin la ñuy wax. Léegi ñetti médecin yooyu bu ñu nee dara dalu ko, mu dara dalu ko, mu desaat ci kaso bi. Man waxuma ñu def nañ ko atte yoon. Man loolu laa wax, atte yoon mooy bu médecin bi ne dafa war a génn kaso, na génn kaso. Lañ ko jiiñ nag, man sama yoon nekku ci, liggéentiwu ma ko, waxoon naa ko, dama koy waxaat.
Lijjantiwul la ñu koy jiiñ. Nee na Ousmane Sonko na bàyyi njabootam ñu dem ci plateau yi pour débat bi ubbeeku, ndax mënuñu ko jàpp ñu tëj la kaso, ku wax boog ñu tëj la kaso ba pare mu ni njabootam bu leen wuy ji, te nee na mi ngi koy ñaan loolu lii. Beneen beet mooy nee na bàyyi nañ leen génne ci débat bi, ndax buñ ci duggee réew mi mën naa ñàng. Loolu yi wax na ko, te nee na dana invité baayam bu wéree ci fan yi, incha Allah ñu def ko comme nañ ko daan defee ba mu ko invité ca Oxygène. Waxtaanoon nañ ci ndagam, wax ko la ca nekk yëpp. Loolu lépp art la, culture la, wax na yooyu yëpp daal Baye Assane. Kon lii mooy li mu tontu gannaaw bi ñu ko wëndeelee wëndeel way yuram.
Am na solo soxna bu Papa Ngagne Ndiaye, ñu ngi koy nuyu te di ko félicité, ndax dafa dugg ci métier mi, wane ci ak njàmbaar. Ba gis nga sax keroog témoignage bi El Hadj def ci moom ci invitation yi, ni mu koy doxalee. Jox gëdd liggéey bi ba ni mu egsee fii ba léegi nii fii may wax ak yow, mënoo ni Pape Ngagne fii la far.
Pape.
Waaw, mënoo ni fii la far. Képp ku mu invité bu ñëwee dana la dalal, dana la laaj ba yow miy seetaan sax, même fa boo farut ak kii da nga naan waaye Pape na bàyyi kii ni mu koy tànc, na bàyyi mu dem, na nangam na nangam nangam, ndax lan jox ak liggéey bi rek. Kooku nag bu fekkee Yàlla dogal na muy wax ba fii wax loo xamante ni xaj na mett na gaa yi, gaa yi di ko windeel, waaye si biir windeel gi déggoo ñu ni Papa Ngagne dafa sàcc, déggoo ñu ni Papa Ngagne dafa yàkkataan, déggoo ñu ni Papa Ngagne dafa def lenn, mais dañoo dem ne ko daal sa baay daana way. Kon loolu a way la, am na way daal.
Ndax tey ji am na si ñoo xamante ni pour nga xas leen yomb na, mais Pape Ngagne nag xas ko yombut. Ndax bu xas ko yomboon gaa yi dinañ ko xas, mais gaa yi xasuñu ko, dañoo dem génne aw way rek ni koy way wi kat sa bàyyi ko wayoon. Loolu nag mu xamal Sénégal yi ni leen sama baay bu wayoon aw way, way waa ngi si penc mi, waaye loolu jotewut ak samay wax man dara. Man mi wax, bu fekkee li ma wax du dëgg, teg leen ko si taabal ngeen xamal ma lii nga wax ni du dëgg. Bu dee dëgg la ngeen ni ma way li nga wax nii kat dëgg la, waaye bokkuñu si ak yow gis-gis, ñu waxtaane ko. Moo gën ñuy dem si waajur yi te waajur yi seen yoon nekku si. Looloot wax dëgg Yàlla mooy lu am solo loo xamante ni Sénégal yi war nañ see bàyyi xel. Bu fekkee nit wax na loo xamante ni dëgg la te bokkook moom gis-gis, nga ne ko lii nga wax de dëgg la waaye anduma ceeg yow, daal di koy démontrer, tegal ko lii dëgg. Bu fekkee dafa wax lu dëgg, nga ne ko lii nga wax nii du dëgg, lii mooy dëgg, te bàyyi fi waajur yi. Pape Ngagne mi it bi ma fi kii coup d'état, bi ma fi chroniqueur yi jéem a coup d'état, di jéem a jël ay ndaje coup d'état sama njiitu chroniqueur yi. Yaa ngi koy fàttali.
Waaw.
Bi ma jiitee chroniqueur yi, ñoom ñu dem ni dañuy dajaloo te woowuñu ma.
Waaw.
Ma leen wax ne ndaje ma du dem fenn, bis bañ ko defee defaatuñ ko, fa la yem.
Waaw.
Booba fu ñu dem ñu dàq leen, mais Pape Ngagne moo leen ubbi set Sénégal set.
Waaw, boobu Sénégal set lañ ko defee.
Leen kaay leen ngeen dajaloo fii, ngeen wax lu ngeen bëgg a wax. Keroog ñoom ñëpp fa leen dajaloo, ñoom Cheikh Bara Ndiaye ña sa topp, ñu dajaloo foofa sa Pape Ngagne mu ubbi leen saal ba ñu wax lañ bëgg a wax lépp. Effort yi mu doon defit si suuf mi ngi ko doon def si suuf, wax dëgg Yàlla. Ba léegi nii bi gouvernement bi ñëwee lépp lu mu mën ma ngi koy def. Kon nag bu fekkee njuum na rek, dañ ko wax ne ko li nga wax ne ànduñu seeg yow, démonter ko moo gën ñuy jàll si ay waajuram. Loolu daal laa si gis.
Ñu bàyyi fi waajur yi daal. D'accord, nee na Ousmane na libéré espace bi. Espace politique bi. Pour sénégalais yi ci boppam mën a ñëw ndax nee na njabootam am na ñu ci xam ñu mën a débat ñoo xam ni. Faaw na Ousmane ubbi espace politique.
Loolu son yi bu far force la. État bu Sénégal, Ousmane Sonko parteem la wax, dañuy yéen waa parti bu leen demati si émission boo xamante ni dañ lay sot. Émission ba mooy émission jàkkaarloo. Moom la Ousmane Sonko ni leen bu leen demati fenn ñu leen di sot, mooy émission jàkkaarloo. Mais TFM Ousmane Sonko xalaatu koo tere ay ñoñam. Ndax am na fa ñoo xamante ni fa la ñuy toog subaa ngoon guddeeg bëccëg di défendre Ousmane Sonko. Moo xam chauffeur la, moo xam technicien la, moo xam gardien la, moo xam Ousmane Sonko la ñuy safoo. Te Ousmane Sonko ñooña amee na leen àq ak yelleef. Am na fa ñoo xamante ni dañuy liggéey, ay sénégalais lañ, Ousmane ay seen kilifa. Mboolem kuy ab liggéeykat doo waa kër Youssou Ndour, waa kër Ousmane Sonko nga. Ña fa nekk ñëpp mooy seen kilifa. Kon nag du ni sama kilifa yi sama ñii buñ dem sa sama ñee. Waaye nag am na lu ko naqar ci émission, wax na ko, jeex na. Képp koo xam ne woo nañ la da nga am ay argument, demal nga wuy ji nga démontrer say argument.
D'accord. Mii noonu Saa Wolof nee na baatu sawaay bi ba kii bi la, waar bi la. Nee na waar bi
Waar bi jàpput. Saa Wolof xam na ne waar bi jàpput.
Waaw, nee na daal bi waar bi jeexee la baat bi kale.
Ay feem la rek. Moo daam ko may sarme.
Daa am ko xam nii ma koy sarme.
Asu saax waaw. Gars yi noonu lañuy sarmee di.
Alaaji.
Waaw.
Pape Ngagne de génn na. Maanaam bi mu def émission bi daal ubbi na fenêtre bu yaatu. Parce que danga koy wax ni moom xëy na Pape musul far fenn. Waaye daal gis nañ ko daal bi mu dalalee ab opposant boo xam ne leer na ko ci kaw nguur gi lay tiire gi ni mel daal, moom moo njëkk tiire, jël nay baram dóor ba mu neex ko, assumer ay responsabilités am. Daal ni ma nga fa mu nekkoon, ñi ñu jàpp nañu leen bàyyi, ñi war a faju ñu faju ci. Wax na ci yu bari yu muy wax daal, en tout cas ni mi ngi woo Ousmane Sonko daal ci mu libérer espace politique bi.
Waaw, Pape Ngagne de bi ma ko dégloo mu wax, man de dama wax ni noppi woon moo gën wax ji. Waaw, parce que lim fi waxaat yëpp boo ko xoolee wax la yoo xamante ni bii yu koy dugal la.
Pape.
Waaye du wax yu koy génne.
Pape.
Waaw, li mu wax, ci li mu wax laay sukkandiku.
Lu mu wax maanaam comme ban?
Waaw, ci li mu wax, xam nga wax moom liñ naan kuy lijjanti yaa ngi lëjal, parce que dane nañ ci génne bàyyi.
Waaw.
Mais ki waral mbir mi bàyyi la.
Waaw.
Yan bàyyi lañ ci war a génne?
Waaw, ñëpp ay bàyyi lañ de.
Ah, Ousmane Sonko bàyyi la.
Bàyyi jàmbur la, waaw.
Bàyyi jàmbur la. Mu ne wax ji nañ ci génne bàyyi.
Waaw, Ousmane de bàyyi la.
Waaw, Ousmane bàyyi la.
Oui.
Léegi lu tax mu ne wax ji nañ ci génne bàyyi?
Maanaam daal xëy na ki ci yoonam.
Wala bokk dafa am fu âge di toll kooku soo ko nekk bàyyi wala lan?
Ah waaw, boo nekkee paa ngay nekk baay. Ousmane yi papa la, du baay.
Ah, Ousmane Sonko
Ousmane papa la. du baay. Ousmane du baay de.
Bàyyi la.
Waaw.
Donc loolu Loolu démarré boobu rek erreur la def. Ñaareel bi, lan moo tax ñu indil ko way bi? Dafa am muu bu mu ne ñaawul ci pénc mi. Baat bi mu ne ñaawul ci pénc mi moo tax ñu dem jëli jil ko way bi. Moo tax ma ne la moom moo génne lu ji way bi, parce que bi mu waxee loolu nit ñi ñaawlu baat bi moo bi, moom mu bëgg a ñëw ne baat bi ñaawut.
Waaw. Waaw.
Loolu moo déclenché nit ñi ne kii lu tax muy wax baat bi ñaawut, ñu dem jëli ji way wi.
Waaw, booy dañ koo teg rek, pourtant waxuñu bàyyam lu ñaaw de.
Waaw, pourtant booy waxuñu dara, dañoo teg way bi parce que tontu bi mooy dafa ne wax ji ñaawut, ñu indi ji ko way wi tegal ko ko,
Waaw, gisuma ko jàll bàyyam de. Waaw.
Sénégalais yi daa dee xool.
Mais moom nee na moo njëkk a taaj way juram sénégalais yi laaj ko ne way wi mu wax ko décortiquer lépp.
D'accord, waaw, mais xam nga peut-être boobu xale yi mën naa am juddooguñu, mais en tout cas li am solo mooy le fait que mu ne baat bi ñaawut moo tax ñu indiwaatal ko baay bi, ñu indiwaatal ko way wi.
Waaw, way wi.
Ba tey mu nekkaat ci même position bi mu nekk, parce que daf ne délit d'opinion lañ leen jàppe.
Waaw.
Bachir Fofana lan lañ ko jàppe?
Dafa sos wax ci police, maanaam ci yoon sécurité.
Loolu mooy délit d'opinion.
Waaw, Bassirou Fofana moom daa sosal sécurité moom.
Ah, kii Badara Gadiaga luñ ko jàppe?
Saaga.
Taxaw ci penc mi wax ki, loolu mooy délit d'opinion. Maanaam ñi muy lim ku nekk dafa am loo xam ni bi moo def moom bi muy wax ne na bàyyi nit ñi ñu ñëw wax, waaye ku wax ñu jàpp la. Pourtant ma nga fa teg koo xam ni day wax bu pare, muy Barthélemy moo doon wax. Est-ce que day pare ba mu pare, est-ce que jàpp nañ ko, xam na li mu war a wax ak fi mu war a yem. Nit ñi ànduñoo nguur gi te ñi ngi xëy di wax chaque jour, nañu xam li ñuy wax rek, du dëgg. Mu ne Ousmane Sonko li ma ko defal bari na. Ah, yow da nga ne farut fenn,
Waaw. Moom la waaw.
Waaw.
loolu nga wax. Mu ne li ma ko defal bari na. Yaa ngi dégg, am na yoo xam ne bu ci wax jotee dinaa ko wax. Xam nga àddina dañ li kii waxoon rek ne kenn defalut kenn dara, kenn defut kenn dara, lu waaye def boppam. Loolu mooy àddina.
Waaw.
Maanaam tey bu fekkente ni damay ñëw, ñu bari da nga leen di invité pour ne da nga leen di jàppale, fekk ne da ngay jàppale sa bopp. Am na ñoo xamante ni bi pare na saay boo gisut ci ñoom yenn kii doo leen teg ci sa plateau. Maanaam da ngay xam ni luy defar sa plateau la.
Ouais.
Xam Pape Ngagne def ne révélé na ñu bari, maanaam révélé Pape Ngagne émission bi mu yore mënut a révélé, parce que émission la boo xamante ni bi daanaka dañ lay xam ba pare di la soog a invité, dañuy xam kii mooy kan ba pare ñu soog laa teg ci plateau bi.
Invité waaw. Waaw waaw. Waaw dëgg la. Waaw dëgg la.
Maanaam ñiy révélé mooy sunu plateau yi nga xam ne léeg-léeg ñu teg fi koo xam ne dañ naan kii mooy kan.
Kenn xamu ko.
Waaw.
Waaw, fee moom ñi nga xam ñoo fay nekk.
Sénégal gépp dañuy dem, mais fee ñi ñu xam ba pare ñoom ñooy toog ci plateau yi. Comprendre nga?
Oui.
Donc moo tax ma ne la sortie bi mu sorti jëlaat temps di waxaat li indi coow li yëpp tey dafa wane féete moo tax booy song ko. Maanaam dafa ñëw am coow lu jóg, mu ñëw wut fu mu ci féete. Yaa ngi dégg?
Oui.
Parce que bu doon discours bii la njëkkee woon 72 heures kenn du ko defal.
Waaw waaw dëgg la.
Bu doon discours bii moom la njëkkee woon, moom la njëkkoon a wax ba mu ñëwee daal ne maa ngi ñaan Ousmane Sonko en tant que premier ministre na bàyyi ñii na def nii, comprendre? Parce que débat ñun dañu war a am débat ak yooyu, comprendre? Parce que mooy premier ministre, mooy sunu kilifa yi, daal di def discours am bii moo xam ne moom la def laa. Kenn du ko lool, kenn du ko def 72, kenn du ko def dara. Te dinañ ne ah Pape Ngagne Dia mi ngi fa mu nekkoon. Mais nga ñëw wut féete daan ne ko lii doo ci am ndam, daal di taxaw dëggal sa bopp.
Oui.
Comprendre nga? Li nga def nii doo ci am ndam, lii ak lii ak lii, wax say wax, daal ne moo bi nga xamante ni moom la wax moo bi ñaawut, yow sax da ngaa waroon a bokk ci ñi nga xam ne maanaam yooyu mu wax noonu moo indi li xew.
Waaw waaw dëgg la.
Comprendre nga? Donc pareen saay il faut tamit ñu kiiwaat quoi. Tamit il faut ñu xam ni tamit nekkul ni ñun la ñuy wax sunuy waajur rek, xale bële war nañoo wax waajuram dara.
Waaw.
Parce que man tey boo ma waxee dara sama doom bu ko déggee dina ko naqari, parce que dinaan sama papa lañu wax lii.
Oui.
Ousmane Sonko dafa am ay doom, am ay rakk, ami mag, am njaboot.
Oui.
Comme tey ni nga xamante ni bii noonu la Xale yi defee li nga xam ne moom lay def mu naqari la yow. C'est parce que da nga nekk ci position doom. Loolu metti la, noonu la yëf yi di nag doomu Sonko yi nit lañ comme yow. Dereetay daw ci seen yaram.
Seen yaram.
Yëf yi da leen di naqari te sax moo gën ñoo gën a garaaw parce que préparé wuñ leen pour yu mel nii. Dañoo xëy rek yëf yi tàbbi. Bul xam lan la ñuy dund, ay xale yu ndaw lañ.
Wax nga dëgg de.
Comprendre donc kii yëkkati kàddoom foofu di wax di ko jëmale ci nit ki, balaa mu koy yëkkati war na xam ni kii boroom njaboot la. Mu am nu mu waxee. Léegi yow kooku wax wax ju kii ñëwoo condamné ko daal ne kii li mu def waru ko def. Mais ñu dal ci kaw nga ne nañ ci ànd bàyyi moom buñ ci bokk. Quand même.
Nga dëgg de.
Na gën a kii quoi.